Réew mi dafa am ñu ñàkk jom, te man ku ma xam-xam ne ceddo laa, lu àndut ak jom bokkuma. Nga daan xeex nit ba tëdd, di ko fenal, di ko sosal, ñii nekk ay milliardaire, ñii nekk ci ceeb bi, ñii nekk ci leneen ak leneen ak leneen ak leneen, bokkat ragal wala ragal ku yàq seen alal wala jubadi te bëggoon nguur ga leen ni fat tax lu ñu leen defloo ngeen defloo ko. Am na yoo xam ne Macky Sall daawul jël xaalisam di ko def mais à mais wala Amadou Sall. Am na ñu daan def sale boulot boobu, mooy ñii di buruxlu tey aka ñoo ñàkk jom ak luñ mën a wax. Bu desoon ci ñoom mooy Diomaye du arrivé au pouvoir. Loolu dafa mat a xam. Man waxuma bu ñu tee kenn am marché, mais na ci ñëpp yem. Ku gañe ñu xam ne gañe nga. Lii mettal wax mooy dëgg. Tey am na ku ñu nommé fële, jox ko marché ensemble bi nga xam ne daanaka li doon xeex Pastef yëpp kooku ci la bokk. Faaw ñu wax ko. Ak ñeneen ñu ñu nommé ñoo xam ne ni ki ñu nommé tey PNA lu mu sosolut projet bi fii ak yeneen ak yeneen. Ñoom bu ñu amul jom ba dugg di buruxlu, dañuy taxaw di leen ko wax. Man awma ci problème parce que kii compétence ñoo taxaw ñu fal ko wala, mais buñ ko falee ngir compétence it jom ji des na. Loolu moom kenn du ma ko teree wax. Li mu wax mooy dëgg. Man boo ma gisee, man moom Yàlla dogal man ceddo laa, man amul fenn fu may dem di rang ñu naan ma lii wala laa. Yaakaar naa benn yoon laa masa taxaw foo xam ne sax Cheikh Bara moo tax, parce que garab yi ma waroon a jox mooy bi premier ministre Ousmane Sonko ñëwee Touba, kër mag moom ak kër sëñ bi fi ma dem taxaw. Doonte li mu wax nii nag ci protocole bi, wax dëgg Yàlla man loolu suñu borom dimbale na ma ci. Am na ci nit ñoo xam ne xàmmee nañ ma, ràññee nañ ma, ba su ma ñëwee man du may rang ay di taxaw di fenn nga may buux. Fële laa dem taxaw yi, ñit a ñëw ba yegsi ci man, loolu ma leen ciy jaajëfal, ne ma saa wolof nangam nangam yooyu, ah waaye ka dugal ma, aw ma woon sax yéenay dugg, donte ne kooku ràññee na. Mooy li mettal wax, protocole yi ngeen di bàyyi loolu xel. Dafa am ay nit yoo xam ne dañu nekk ay sentinelle, yenn nit yu ñàkk jom yi nga xam ne dañuy buruxlu. Kuy buruxlu moom lu ne mën na ko, mën naa jël xaalis ger kii wala gerkee wala nangam nangam. Waaye jàmbaar yi nga xam ne bii xeex jotee dañoo xeex, ñooñu jom ak fit fulla ngor moo leen di dundal. Foo leen nar a xeewee, foo leen yam ñu yam la fa. Parce que nag mbir mi du ay privilège a taxoon ñuy xeex. Kenn xalaatul woon ne man de jàppoon naa ne à tout moment mënoon na maa dee naga nii, mënoon na maa dem kaso. Moo tax di xalaat ku ma dugal fii ak wala ay privilège ak wala naa dem di xat-xatloo amut. Man amul kenn ku yaakaar ci àdduna li ma dese sama àdduna kuy taxawati may taxaw di la xaar di la rang. Boo ko yaakaaree dee, ku mën a doon nag. Foofu laa toll ci àdduna. Li ma taxaw ci buntu sëñ Seex Daar Raxmaan rek te daaw ma ci sonn. Su ma dematee ba xalaata taxaw ci nit ku mën a doon doomu aadama di yoofeerloo ko toog di xaar di cogg, ku ko yaakaar ci àdduna di dee. Fu may dem day fekk kooku may soxla ma ñëw taxaw. Ko ku mën a nekk nag, que nag parti nga xam ne comme association la ngay ñëw ci lu ko doxal, comme genre meeting wala ndaje boo xam ne da nga ñëw pour doolee parti bi, wala tey foo xam ne premier ministre dafa war a ñëw nga xam ne initié nañu, wala foo xam ne président dafa war a nga xam ne initié nañu nga ciy jàpp pour lu dooleel association bi ñu bokk muy Pastef. Loolu moom du ma xaar ku ma ci wax nangam ak nangam, damay dem taxaw. Mais leneen pour di xalaat pour wut cogg wala ak yooyu, ku ko yaakaar, ma ne la Gerawaar waxoon, ku ko yaakaar da ngay faatu. Xeex ci mbir nag, li may wax gaay yi di ci séentu dara, da ngay sonn, sonal sa bopp. Il faut ngeen jéem a bégloo seeni xol. Li ci bokk li lay jox loolu martaba boobu mooy bul yaakaar dara ci nit. Donc maanaam da ngay jàpp ne même boo nekkee nit di ko defal, Yàlla moo ci def sa wërsëg. Su ngeen waree juboo, Yàlla da koy def. Boo gënoon a ñàkk jom ci àdduna te Yàlla deful sa wërsëg ci mbir, mënoo fexe fexe ba jot ci. Ak lu la nit jéppi jéppi laa wax de ci àdduna, bu yoroon sa wërsëg mënut a fexe fexe ba du la ko jox. Loolu faaw nit ñi ràññatle ko, xamit ne réew mi moo ñu tax a jóg wala moo ñu taxoon a jóg.
Loolu boo ko fàttee, man li ma gëm, gis nga projet bi, képp ku ma ci gis dama lay jàppe gor gi ma jàppee Ousmane Sonko laa la jàppee ba keroog ngay def lu ko dindi. Te man dama jàpp ne patriote niñ leen xamee muy diiñ ci loolu ngeen di continuer, fuñ leen di xeebee gàttañ lu leen fa, te bu def jotee, bu jóg jotee ngeen jóg def ko, bu ngeen paree dellu ci seen liggéey bi ngeen doon def. Bu dul ren di déwén. Yi kilifa yi dañ ma leen di wax ñenn ñi, parce que bu ñu waxee président wala premier ministre mënuñoo taxawu ñëpp, waaye leen daal laay dénk kilifa yi muy bëgg a saf koo soofoon. À la limite da ngay soof koo safoon. Réew mi lañu séq ak yéen, lu ngeen ci am, ministre ba cay fayeeku 3 millions 900, député ba fayeeku 1 million 500, kay fayeeku 1 million 3, kay maire ba ku yor demal nga yor ci sa waa kër. Waaye li ñu bañ mooy jël seen alal di jéem a wut kuluna bu ngeen neex wala di ko xëcc seen wet. Loolu mooy li dul ngor, surtout ci affaire politique. Te loolu bu ma koy gën a dénk sama frère Khoureychi Thiam laa koy dénk, parce que nag dama ko sañ ci yow. Kuluna yii nga jël tey jegeel leen sa bopp di ci daj la nga jàppoon ba mel nii, bul ko bàyyee te jig na la lañ la wax. Loolu nag su ma ko waxee Khoureychi, c'est valable pour kum doon. Yaakaar naa yow laa bu Abbas Fall taxawoon, yow laa gën a fonk ci Abbas Fall, waaye tey ci Abbas Fall laa gën a bég. Lu tax? Pourtant aw ma relation ak moom noonu. Lu tax? Parce que damaa gis ni mu def patriote yi, muy lu am solo, mel na ni man la ko defal. Àdduna nag jeexut, mooy li nga xam ne moo fi am. Beneen bi muy ñi nga xam ne ñi ngi amoon engagement pour réew mi, pour parti bi, nañ ko gën a am tey. Doonte suba dañuy dem kaso laa wax, parce que système bi foog ñu achevé ko mu jeex. Li nar a gàllankoor projet bi yu baree ngi taxaw ci suñuy wet. Gis nga Y'en a marre ngi nii taxaw démb seen sortie, te gis ngeen seen taxawaay, te lu ngeen songu daan ko. Communication bu ngeen yëkkati mu jóg, du ngeen moroomu kenn ci réseau yi, du ngeen moroomu kenn ci marché yi, du ngeen moroomu kenn ci tool yi, du ngeen moroomu kenn ci xel ak xalaat. Ça dépend fi ngeen koy jëfee, fi ngeen koy jëmale. Vivez, sois heureux. Leer laa leen wax, réew mi day soppiku. Te gis nga bu réew mi baaxee ba defaru, ku am ngeen am, ku amul ngeen am. À la limite dina dem ba da ngeen gis ku ñuy woo di ko jox poste sax nga ne ñëwuma, parce que réew mu dox mooy mel noonu, te mi ngi ci yoon. Yéen ñi premier ministre taxawu joxe cër wala président joxe cër, lu ngeen jub gën a dunde seen ngor, gën a nekk modèle comme ni ko Mettal waxe doyut. Saa yu ñu leen déggee ci lu rafet dañuy fier. Loolu rek ngeen ñu amee, mooy du def lu rafet, kenn du leen xeeb, kenn du leen cam. Loolu bu ngeen ko defee rek defal ngeen ñu àddina ak li ci biiram. Mais ñàkk fayda di jéem a saf koo soofoon wala di jéem a wuti ab kuluna pour élargir sa base. Fii base bi kenn la, lenn mooy force Pastef, mooy dañoo jiital kenn, moom la ñëpp topp. Di ci jéem a taxaw di yaatal sa base ak wala nangam nangam parce que kuluna la wala yooyu yëpp jaru ko. Gis nga bu ngeen liggéeyee dëkk bi, am na ñeneen ñuy judd fii ak 2029. Am na ñoo xam ne tey amuñu âge vote, dañuy am âge vote. Am na ñoo xam ne bokkuñu woon ci benn parti, suñ gisee ngeen liggéey liggéey bi na mu waree, dañuy leen votel par force. Nit ñi kenn moomu leen ku dul Yàlla seen borom laa wax. Fii comme ni ko Mettal waxee, ñaata nit ñoo taxawoon di xeex projet bi, système mu lëm. En tout cas li may wax mooy bu dee kilifa rek wala ay baat ay grand électeur wala nang, amul kenn ku fi grand électeur fal lu dul téléphone yi gone yi ak seen tànk yi wala nangam ak nangam, seen yaay yi sax ñu fexe ba convaincre leen. Lii moo indi projet bi. Maslaa leen ak ñëpp, ji leen ñëpp lu baax. Waaye nag na ngeen xam ne peuple bi leen fal, suñ borom jaarale ko ci. Bi mbir mi mettee bari na ñoo xam ne kenn waxu ci, te ñu waroon a wax dong fi nekk nag waaf Ànd ak Macky ndax dañ leen a trompé, dañ leen a nax wala dañ leen a nangam ak nangam. Waaye yonent bi seen patron waxu leen woon loolu. Même bu ñu leen naxee, in jaakum faasiqun la leen wax bi nabay leerlu leen ko. Waaye lan lañ gis fi? Terroriste, salafiste, lu ne ñuy wax. Te Yàlla àtte na ñoom ñëpp. Moo tax amuñu compte bu ñuy rendre kenn. Kenn ku ci nekk dëkk ba nga nekk war nañ koo defar, nga bokk Pastef wala nga bañ faa bokk, wala nga jubluñu wala nga bañ laa jublu, li ñu war mooy liggéeyal la, muy liggéey réew mi. Loolu buñ ko defee, plus de 50 ans danañ fi nekk. Lii maa leen ko wax parce que nit bañul boppam. Te gars yi ñi nga xam ne mooy ndaw ñi, que ça soit muy influenceurs yi, muy leneen ak leneen, la ngeen daan def di leen ko gën a dàbbali, booleeg liggéey di wax fatt fépp, te yenn futilité yi ñu génn ci.